Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, anniversaire Pape Cheikh Diallo la Viviane doon féete, waaye ñañu fa gën a ràññee muy équipe bu TFM boobu di Bijou Ndiaye ak Mamadou Ndiaye. Nee naa la ku xam Viviane nag danga koy xam ak Pape Cheikh Diallo. Loolu yëpp lan moo ko may Pape Cheikh Diallo? Pape Cheikh Diallo, baax nga, gore nga, am nga personnalité, am dignité, am éducation de base. Ba nga àndeek Viviane ba tey, jamonoy Jolof Banda, ba nga àndeek Viviane ba tey, kenn musta gis ay audio fuité wala ay vidéo. Te àndi léegi nag nit ñi dañuy ànd ak yow, ngay wax ñu lay enregistré, ñu mere la, ñu génnee sa enregistrement wala ñu defal la live, tegal wax la wax di dul fay, di tàkk te du fay. Yow nga ànd ak Viviane ci ngor, nga jël Viviane jàpp ko comme yaay, ba yaay sax nga koy woowe. Man Viviane moo tax ma bëgg la, ndax man ku bëgg Viviane ma bëgg la. Man Sénégal Viviane rek a ma ñor, mooy sama Beyoncé. Ñaari woykat la am ci Sénégal, muy Maria Sin may sa biige ak Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Nee naa la ragal a féete day xañe wërsëg. Maak Viviane ba Isiropo. Yow nga bëgg Viviane rek te Yàlla tax. Kenn musta dégg nga ne Viviane jokkoor maa jor jokkoor leen am njaay indi jóob yaa ma ne maane la. Dangaa ànd ak moom rek te Yàlla tax, ànd ak moom ci àndu sincérité. E naaru Daba Jaxate ji, da ngay dund lu bëree bëree bëri, da ngay dund 100 ans sans ordonnance, sans l'hôpital, ndax yow xale bu set nga, xale boo xam ne xoola mën ngaa bokk ak ñëpp ndab li. Xam nga dañ ne xale bu setee mën naa bokk ak mag ña ndab la, waaye yow sa loxo dafa set. Moo tax Viviane jël la taf la ci wetam, ndax Viviane dafa am personnalité ak dignité. Viviane moom boo nekkee xale càmbar càmbar yooyu wala nga nekk kii, moom dalay jël teg la ne, ndax moom dara feregewu ko ñente, te wax ju ñaaw ju ñëw wala ju bon da koy faxas. Nga yor jikkoom jooju nag ba yow xoolal wax ju ñaaw ju ne ju ñëw ci sa àddina rek, yow da nga koy faxas mu jàll. Waxal nañ la fi wax ju rëy ju ne, waaye kenn mësta génn nga wax, gis nga génn wax, ndax yow doo wax waxu ne noo ceñ. Pape Cheikh Diallo, yaa baax, yaa am ngor, am dignité, am personnalité. Nga doon xale boo xam ne mag ñëpp la bëgg, xale yëpp la bëgg. Ku la bañ rek daa doon nit ku bon, ndax yow nit ku baax rek koo xam ci àddina bi dalay bëgg. E boo fi meloon ni yeneen xale yi nag, ku wax nga teg sa live yegg ko njaajaan njaay, wax ko luy tàkk te du fay. E bu boobaa Viviane du la bëgg te du la taf ci wetam, ndax nee naa la Viviane bu dee sañse mën na ko, bu dee kër gu rafet am na ko, bu dee xaalis yor na ko, waaye nee naa la bu dee làkk anglais, how are you, am fine, you are happy, da koy làkk. La ma leen waxoon laa leen di waxaat, dégg na anglais, dégg français, dégg olof, italien ak espagnol sax da koy làkk. Kon kooku boo ko bëggee nag, gàcce ngaalaama yow Pape Cheikh Diallo. Sa anniversaire bi nag ñañu fa gis ñépp mooy ñi nga doon àndal démb. Sa ani daaw ya ngay àndal ba tey, àndoog nit tey, bu subaa nga wëri yeneen xarit, ndax jamono ji ñu nekk nii dafa nekk jamono joo xamante ne ni jamonoy internet la. Lu metti waay xoola, lu la metti dangay taal sa live yegg njaajaan njaay borom. Waaye yow kenn xameewu la loolu. Pape Cheikh Diallo foo ko gis ba ñam ya ngay njëkk a gis, reetaan, sourire bu rafet ba, jàmm ak salaam, kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Ndax réew mii ñu nekk daan méttee nekkee, dangay bëgg nit ñu ne lu tax nga koy bëgg, doo ko bëgg. Nga bëgg nit ñu ne lu tax mu bëgg ko. E xoola nga jàpp Viviane rek te Yàlla tax. Bu ñu leen gisee dañuy yaakaar ne sax yéen a bokk ndey ak baay, yéen ñaar ngeen mel ni ay mag ak rakk. Pape Cheikh Diallo, yaa baax nag, yaa am ngor, yaa am dignité, am personnalité, doon xale bu loxoom set. Sa émission bi ngay def ak oustaz Modou Fall, àddina yëpp a koy challenge, ndax da nga mën li ngay def, da nga tarbiyu sa métier ba mën ko toog di ko def. Ku la gis sa reeju neex ji lay njëkk a gis. Man nee naa la man ku bëgg Viviane dama lay bëgg. Man Viviane a tax ma bëgg la. Dama gis ni ngay doxalee ak Viviane, Nga bëgg ko rek te Yàlla tax. Loo xam wax ko, loo am may ko ca. Viviane fu muy jëm yóbbu la, lu mu xam wax la, te lu mu am may la ca. Seen ànd bi yal na leen Yàlla la fal cat. Xoola ku leen di xaar yal na xaddi. Yaag Viviane non, da ngeen di ànd 100 ans sans ordonnance, sans l'hôpital, parce que li ngeen di def dafa sincère, dafa dëggu. Nit boo àndeek moom ci sincérité ak dëggu, ànd boobu Yàlla da koy téye. Xer ba ca jàppa Yàllaa koy téye nii daal, kenn du ci mun dara. Pape Cheikh Diallo, dundal lu bëree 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 bëri, at yu bëri ngay dund. E ala kama sala na xira atoy sa saba lu bëree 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 bëri, at yu bëri ngay dund. E ala kama sala na xira atoy sa sabali. Bref, su ma jógee ci foofu nag, nee naa la damay ñëw ci kan? Ci Bibiche. Bibiche dama gis ki mu doon àndal génn dina Bibiche da ko war di ànd ak Pawlish. Xam nga woykat yi léegi, nee naa la woykat yi léegi, xam nga ku ci am ngor, Maria Sin may sa biige ak Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan Viviane. Woykat yi léegi ay oto bu yàqu lañu. Oto bu yàqu nga puus ko ba mu tàkk, bu tàkkee yow waxatul say wax, ay xarit yu bees lay wuti, ay àndandoo yu bees. Yow xam nga ne Bibiche dafa jàpp ne yow tollootu leen niveau. Bibiche pour moom tollootu leen niveau yéen ñaar, moo tax day wuti ay xarit yu bees, ay àndandoo yu bees. Artiste moo mel noonu. Artiste bu amul ngor, boo ko jàppalee ba mu dem ba xam yoon bi, yow da lay jël teg la na la ca xaj. Yow moom ay say wax dootu ko waxati. Pour Bibiche non, may ko temps tuuti, mais pour l'instant moom dafa xew talagu la. Nee naa la artistes yi oto bu yàqu lañu. Xam nga kan moo ci melul noonu? Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan Viviane ak kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar. Ñoom ànd yu ndoo yañ doon àndal ba tey ñoom la ñuy àndal, changé wuñu. Waaye ñi ci des ñëpp, ku ñu àndal tey, bu subaa ñu war la. Bu ñu amee xaalis yor 4x4 bu ñuy dawal tente ko, yow pare nañ ci say wax moom, dootuñu waxati say wax. Artistes yéen laay wax, am leen ngor, am leen ngor. Bu leen nit di jàppale. Af waxu Bibiche rek taxul may wax de, dama koy généraliser la majeure partie des gens ñi leen doon jàppale. Ba ci yow mi Rita sax noonu nga mel. Ñi leen doon jàppale ba dara dul dara, ba ngeen demee ba xam yoon bi, xam fa ngeen di jaar, da ngeen leen woon tuun gu ñuul ko. Loolu baaxul. Loolu nag ji koy artiste, dama xamul lu tax artiste yi mel noonu, jaaxal na ma torop. Ñañu doon àndal ba ñuy kolo kolo muy metti, ñuy dugg ay taxi, xoola bu ñu amee fàtte nañu ñooñu, yeneen xarit yu bees la ñuy jëli teg. Bàyyi leen loolu, lu leen jaral loolu? Ah, du ngeen bàyyi loolu. Bu ngeen di ànd ak nit ba mu neex rek ngeen ne ko fa ñu dem wuti ay xarit yu bees. Xarit yu bees yooyu àndu leen ànd bu sincère. Ki nga àndal ba dara dul dara, bu dara doonee dara, xëcc ko sa wet, di ko compal, di ko mosal tuuti, ah, da ciy baax. Yéen ñi ngeen xam ne nag da ngeen a nekk ci internet bi doon ay góor, bu ñu waxee ngeen naan fa tubaari kàlla macha Allah. Man fa tubaari kàlla macha Allah, góor la jigéen laa ci xamoon. Xam nga nag lu ma bëgg, fa tubaari kàlla macha Allah ji bàyyi leen ko. Fa tubaari kàlla macha Allah ji bàyyi leen ko, bàyyi leen fa tubaari kàlla macha Allah ji de, bàyyi leen fa tubaari kàlla macha Allah ji. Du ngeen ko bàyyeeg jigéen ñi, ah, tey wax wax ju dëgër, muy góore di dëgër. Man géwél yu jigéen yi sax léegi gisatuma leen ñuy wax. Léegi géwél yu góor yi laa gis ñuy fa tubaari kàlla macha Allah di wax ay waxu jigéen tamit. Bàyyi leen yooyu nag, luñ leen waxal yéen a ko def. Neexul ba neexul, mais luñ leen waxal yéen a ko def. Bu ngeen di wax dee leen dëgëral seen kàddu. Góor da ko Yàlla da ko def, jigéen Yàlla def ko. Góor nay góore, jigéen nay jigéene. Waaye yow munoo nekk góor booy wax mu mel ni jigéen, ngam naan ay fa tubaaraka macha Allah wak di tàccoog di naan nii. Yooyu baaxul ci góor. Te yéen ñi ngeen xamante ne yéen a ne ci biir kër yi di yar xale yi, dee leen jox xale yi éducation de base. Xale boo koy yar mu doon góor, danga koy yar ci dëgër, waaye yar ko ci nooy. Boo yónnee ay coton hygiénique xale ba ngay yónni, ay silip ngay yónni xale ba, ay diw yaram ngay yónni xale ba. Waaye yow yàqati mu laa naan xale boobu bu màggee lu muy doon? Ah, bu màggee buy wax du tàccoo ka jokkoor maa joor naan fa tibaar tubaarikàlla macha Allah. Du ngeen bàyyi yooyu. Bu ngeen di yar xale, dee leen ko yar ci dëgër. Am ngeen ci part de responsabilité, yéen ñi ci biir kër yi laa wax, di yar xale yi. Dee leen yar xale yi ñuy dëgër. Bàyyi leen yar xale di ko jàngal ay yëfu jigéen, ay jottali ma sama silib bi ma solak, demal jëndal ma serviette hygiénique, demal jëndal ma lii, demal jëndal ma laa ci affaire yu jigéen, jëndal li ma émail, jëndal li ma xeesal. Bàyyi leen loolu.
Xale yi li nga koy tàmmal ci xale bu màggee loolu lay tàmm. Xale buy wax di tàccu di ralli ralli naan nii, xale war ngay góor, war ngay wax naan nii góor tàccu góor jigéen a ko moom, mais du góor. Fa tubaari kàlla macha allah ji nag ngeen bàyyi ko ak jigéen ñi, rafetul ci yéen te jekkul. Da ngeen di am ay doom ëllëg, da ngeen a war a takka jabar, toog ak seen jabar. Yow sa jabar bu waxee nga wax, ñu naan jigéen jee wax wala góor ji. Du ngeen bàyyi xel ci loolu. Bàyyi leen fa tubaarikàlla macha allah ji nag ak jigéen ñi. Bugguma leen wax lu leen metti de, ndax dama leen a bëgg malgré que ñu ngi leen di laam-laamee, mais ay jàmbaaru liggéeykat ngeen. Bàyyi leen yooyu. Sama vidéo xoola bere fag yàqe ci mulaana waru ko woon a am nay dëgër. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana. Maa ngi dégg ñu naan njàpp dafa ëmbalaate. Njàpp ëmbal na kay, loolu bu mu leen bett. Xale yi ku ci yor oto, oto laa la wax de. Xam nga oto nécessité la ci Sénégal, waaye ñoom dañ koy doxaane. Te xale jigéen ñi ñoom comme ñoom dañoo faible ba pare complexe. Ndax yow bu fekkee ku yor oto rek nga yaakaar mu nga ak àddina ak li ci biiram nga topp ko. Ñoom ñooy topp góor ñi de, góor ñi topp ñu leen de. Góor ñi seen oto la ñuy yor, sañ sa bay ba jekk, xeeñ seen parfum yu neex, takk seeni biling biling. Yow nag nga doon jigéen, sam xel gàtt, nga topp ca góor ga yaakaar ne mi ngi ak àddina ak li ci biiram. Man la ma ca metti rek mooy doom yi nga xamante ne moom la ñuy jur, duñ leen jox éducation de base ndax maturuñu. Xale bu mature nu muy amee doom? Maturo yow nooy yaree sa doom? Moo tax doom yu kii di doom yi fi nekk nii di def ay conneries dina gën a bëri de. Xale yi léegi ku ci juddu am sa am ay at yu xaw a néew, war ngaa yor oto di dawal. Oto sax naam nécessité la, ndax ku nekk da nga war a yor oto, waaye comme ñoom arme doxaan lañ ko def, oto ñu def ko arme doxaan. Xam nga njàpp rek a feeñ la, ndax moom star la, bu ëmbee day gaaw a feeñ, waaye ñi fi nekk di ëmbalaate bëri na de. Xale yu jigéen ñi ñoo war a dem jàngi, ñay liggéeyi dem liggéeyi ba ëmba jot ñu doog a ëmb. Waaye ñoom yoral oto rek ñu topp sa ginnaaw, langal la ko nag ne duñ la bàyyi, ñoo lay topp di la woo guddeeg bëccëg, duñ la may jàmm. Foo ne waa bu njàpp yorul woon dara, xam nga ne boo yorul woon duuli mbaam yow njàpp, xam nga xale bu jigéen boobu du la topp ba nga koy ëmbal. Ba nga fi yorulee oto dangaa dégg ñu ne njàpp ëmbal na, waaye comme yor na oto ñu topp ko rek ne acca langal ko ko, duñ la may jàmm, di la woo guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Xale yi dem leen liggéeyi, gëm seen bopp. Lu la liggéey mayul, takku liggéey lu mu la mayul, gis nga leneen lu la ko may dëkk nga perteen. Man génération bi war a juddu, borgo borgo boobu war a juddu, du ñu am éducation de base, ñooy nekk ci réew mi di defi connerie. Loolu rek a ma metti. Gis nga sama vidéo bere fag yàqayti mulaana xoola du ko am. May leen nit ñi jàmm te ngeen dem liggéeyi, ngeen topp ci góor ñi ñu leen di ëmbal rek. A doy na waar.